Mballu moo ko sonal. Mballu nag dafa bëri ay façon. Ñenn ñi dañuy pornographie, maanaam seen ay vidéo dañ koy wooyee mballu, te loolu pornographie la. Wala mooy yàlla ci jigéen, wala gént di sëy, bu ci nekk bokkul. Bu dee mballu ci wolof mooy nit koo xam ne dafay foye awraam, maanaam loxo lay def, loxoom lay def ci awraam. Loolu moom lay wolof di wax foye sa awra. Bu dee kooku la, ci 3 fan dina den ci moom. Bu dee pornographie la, maanaam kii seetaan ay vidéo, dinañ ko dindi ci moom. Bu dee ki nga xam ne dafay mooy yàlla ci jigéen tamit, dañ koy dindi ci moom. Yaakaar naa loolu wane nañ ci ay preuve, soxlaatul ñu koy wax, ndax ñaari ñi ngi ciy jëflanteel buñ paree dinañ ñu defal audio sant ñu gërëm ñu. Ñenn ñi ñoo ñu wax ne ñu dugal ko ci TikTok bi. Képp koo xam ne bëggoo ñu dugal sa audio tamit, duñ ko dugal. Waaye képp koo xam ne liñ la defal seet na sa xol ba nga gis keneen nga bëgg mu jariñu bëgg, ndax naxaate bi bëri na, bu soobee Yàlla dinañ dugal sa vidéo wane ne ah, kii kat defal nañ ko, gis na. Ndax feebar la comme feebar yëpp rek, te ñi muy lor dafa bëri. Bu dee yokk awra, ñu bëri dañoo gëm ni amul. Mbaam moo gën a gudd awra ak fas ak nag, te da ngay gis que ni seen awra bu fekkee yittewoo woon seen moroom, seen awra dafay tuuti, waaye bu yittewoo seen moroom, seen awra dafay gudd. Moo tax bu fekkee yokk awra bi ñuy defar ñun, boo yëgul sa bopp, awra bi mën naa gàtt, waaye bis boo yëgee sa bopp, bu soobee Yàlla di nga gis ni liñ la defaloon gis nga ci résultat, bu soobee Yàlla. Bu dee mballu moom, ci 3 fan dinañ den ci yow, bu soobee Yàlla. Baax na.